صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Sanc Pire, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen balu àq bu baax, di leen baal, di leen nuyoo ci barab bu tedd, waaye fekk fi tam ay bokk yu tedd. Li nga xam ne moo sabab tànk yi tey, ñu ànd ak sunu ay mbokk, sunu mbokki taalibe, sunu mbokki jullit, muy waa télévision Khidma 28 TV. Khidma 28 TV di télévision boo xam ne day topp tànki sëriñ bi, mboolem foo xam ne sëriñ bi jaar na fa rek, moom loolu mooy ab liggéeyam. Ki nga xam ne moo ko jiite nag di directeur télévision boobu, ànd ak ay mbooloom, waaye moom moo ñëwal boppam di docteur Mame Balla Mbuub, moo nekk ni toog, ànd ak sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy journaliste bi nga xam ne fu bari moo fay dem, ak sëñ Xaadim Diouf ak ñi ñu àndal ñëpp, ñu ñëw fii ci Touba Sanc Pire. Di sunu ay wëllëre nag yoo xam ne jaxasoo nañ ci ñoom ci lu yàgg, ci ak jullit ak mbokk ak taalibe. Bi biig la ma woo, moo xam ne ma bëgg na noo ñëw fii tey ci liggéey bu am solo boobu, barab yi nga xam ne Seexul Xadim jaar na fa ci wet googu fi ñu fi mën a jaar, waaye ñu siite dëkk bii moom la njëkk a tudd, tudd tam kër Xaali Fatimata. Bi ñu ko waxee Alaaji Sëñ Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu kilifa, wax ko ne ko ñooñ de bëgg nañoo dox ci tànk yooyu, mu ne bu soow Yàlla moom dana sax am ay yitte yu muy dox, waaye dana batale ak kilifa yi. Sànqit nu woowaat ko, waxaat, fàttaliwaat ko, wax ko sëñ Mahmadan ni ko sëñ docteur de nee na sax sëñ Maam Balla moom, sëñ Maam Balla wax nañ si bàyyi sëñ Mbàkke Taal sax mu xamee nañ ne mën fa ñëw fekk ko fi. Kon nag ñu xamal leen ñoo ngi ci yoon wi ñëw. Ñu wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, mu mel ni am nañ ci yaakaar lool ci mbir mi, ndax kër Xaali Fatimata lañ njëkki dem nañ ba ca barab bi nga xam ne fa la sëriñ bu mag bi ñëwoon, jullee fa tisbaar, waxtaan fa ak bokk yi, jógewaat foofu itam dem ci daara yi Mafatihul Bichri ji nga xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa la, foofu ci kër Xaali Fatimata ba tey. Daara ja ñu ànd fa ak ñoom, wane leen fa liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ fa liggéey, ndax boobu sëñ Mahamad neewoon nañ ñëw ginnaaw tàkkusaan, foofa it fa lañ jullee tàkkusaan. Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñëw ci barab bu tedd bi itam timis jot, foofa it taw bu bari moo téye woon sunu liggéey ba, ndax nu mën a fii it bi ñu egsee noonu la xéwal gi sottee. Mbir yu bari nag bu niroo day gën a am yaakaar. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Muntaxal Bachir, xalif général kullu murid, mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp, umma islamique bépp, ëtt kër yi diine yi, turux yi nekk ci réew mi yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, waaye leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu maasee nga xam ne ñëpp a ko bokk màggal, muy guddik Seyduna, juddug Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di leen ziare tam ci kàddu gi nga xam ne bàyyi ko ba jël jore nañ ko fi waxe ci, mooy ku tudd wet gi yëpp rek sa xel dem ci Serigne Pire Xaali Amar Fall. Docteur mu ngi koy wax léegi, fii bokk ci ay dëkkam, waaye fii itam ñu sanc ko ci ndigalu Seexul Xadim ba ñëw gi mu fi ñëwoon sabab lii. Ñun li ñu doon def rek mooy présenter délégation bi, wax ni loolu mooy tànk yi ñu fi indi woon, waaye lu mel ni lañ fi war a leeral yëpp nag moom ñi ko war a leeral docteur ñoo nekk nii toog. Lu ngeen fi yittewoo laaj rek ak ñi ko bëgg a ñi ni ngeen ko bëgg a xamee, ñi ko war a xamle ñu ngi nii. Li ñu doon wax daal mooy ñii seen liggéey bu am solo la, liggéey boo xam ne àddina sépp mu ngi leen di suivre, waaye ku leen xamul dégg leen te lépp lu ñu fu ñu dem ak seen caméra yi rek mooy ñu ngi topp jeexitu mag ñi. Kon ñu ngi siyaar baax ki nga xam ne moo fi nekk ci kilifa di kilifa ak Serigne Pire Xaali Amar Fall, ginnaaw bu siyaaree Cheikh Mamadou Muntaxal Bachir, waaye siyaar baax sëñ Fallu mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Omar Batoor, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci ay njabootam nekk nii nekk fi ñoom ñëpp. Waaye siyaare itam Baye Serigne Mbacke Tall mii toog di mag mu baax moo xam ne macha allahu xàmme ko rek lañ def, fekk ko ci mu mel nii mu mel ci li mu nekk. Waaye siyaare njabootu Omar Batoor gépp, siyaare Alaaji sëñ Mbacke ak sëñ Mahmadan ak mboolem ñi fi nekkal ñëpp, ñu nuyu leen, siyaar leen, ñaanal leen tawfeex, sàkk ko ci yéen, wax leen ni docteur fii ngeen ñëw rek ni ma leen ko waxee woon rek ci biir barab yi la. Kon nag barab bu yaakaaru la, barab bu am tawfeex la. Ñun sax sa mayaale ngeen ñu ci tawfeex, ndax ban xëyee ban an ñëwee ba tey noo yéen a ànd ci lu mel noonu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di bàyyi kàddu gi ci ñoom ñii ñu seet ba xam naka lañ koy doxalee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi ak Baye Abdourahim Tall, ñu bàyyi ko fekk ko ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci barab bi nga xam ne sëñ bi fii la jëwoon ak jëmmam ju tedd jooju fekk fii ki mu fi fekk. Xam naa ñoom bu ñu jëlee kàddu nañ ci dugg ci leeral incha allah. Kon ñu ngi lay nuyu di la siyaare, bàyyi la kàddu gi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di rafetlu jéego yi nga xam ni dara lalu ko lu dul Sëriñ Touba rek ak ab doxam, Sëriñ Touba ak lépp ni mu doon jëflante ak mag ñi. Barab bii nu teew nag, sëriñ bi ñëwoon fi fekk fi mbokkam di sunu maam Boubacar Penda Yéri Fall. Kon yéen bu ngeen sampee rajo boo xam ne bii lool rek moo ko tax a jóg, rafetlu nañ ko lool, rafetlu fi ngeen jaar bu baax a baax a baax it nag. Di leen dalal nag ci turu kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy sunuy kilifa. Ah, ni ko Boubacar doon waxee léegi, Sëriñ Fall moom la fi Yàlla def muy xalifa Sëriñ Amar Batoor. Waaye nag feggoog jëwrinam ji nga xam ni mooy sëñ Mbàkke Taal, nga xam ni sëñ Amar mi nga xam ni moo nekkoon doom yi Boubacar Penda Yéri, mu joxoon ko sëriñ bi ba def ci moom li mu ci def, moom mii sëriñ bi doon na ko tëral loolu baree baree bare bare bare, mu jege ko lool. Ah, sëriñ Mbàkke Fall mii di set bu mag bi, surtout maam Amar Batoor Fall, ah, feggoog rakam sëriñ Mamadan Fall ak mbooloo mi fi teew yëpp nag, ñun ñii ñëpp rafetlu nañu bu baax a baax jéego yi. Ah, yal nañ ci Yàlla defal ndam lu kawe suñ jort lool. Waaye di beral bu baax nag Boubacar Fall mi nga xam ni moom ngeen àndal, nga xam ni moom it surtout sëñ bi la. Li ñu mën a wax ci ñii rek mën nañ koo wax ci Boubacar Fall. Xam naa kon kàddu yi dañ koy yem foofu, ñu ngi leen di dalal daal, bàyyee kàddu yi sëñ Mbàkke Taal nag, ko defee moom li ngeen bëgg a xam lépp, ah, lu mu ci kii itam ko defee dégg nga, luñ ci fàtt, lu mu ci kii rek ñu mën ko koo fàttali incha allah.
Sëñ Mbàkke Tall, ñu siyaare ko baax moom it ci turu docteur Balla Mbacke Mbuub, moom muy kilifa gi nga xam ne moo ñu dimbalee jotaay bu tedd bi. Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen jéggulu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi di docteur Balla Mbuub ak mboolem bokki taalibe yi mu àndal, di ay bokki taalibe, di ay bokki jullit yi mu àndal, ñuy xañtu ak gëstu jaar-jaari sëriñ bi, te loolu amul lenn loo xam ne gën na ko ci noonu wala mu gën koo kowe ci noonu wala mu ëpp doole ko ci noonu. Nun sëriñ bi rek ci la nu war di xëy, ci la nu war di gont, warunoo am beneen itte wala beneen soxla. Loolu nga xam ne nag maanaam moo di seeni tànk ba Yàlla dogal ñu rot si fii, nga xam ne fii am nañu ab dog ci sëriñ bi boo xam ne benn gënu koo duuf, ndax sëriñ bi am sëriñ bi bari na fu ñuy barkeeloo ci moom te dafa jaar wala mu naafila fa wala mu def fa benn waxtu, waaye fii sëriñ bi def na fi juróomi waxtu. Loolu nag li ko lal kóllëre la akuk bokk, ndax sëriñ bi ak maam Cheikh Boubacar Penda Yéri dañoo daje ci ak bokk te sorewuñu sax. Sunu maam jooju mook sëriñ bi dañoo daje ci ak bokk. Ma Cheikh Boubacar Penda Yéri, sëriñ bi sax dencoon na doomam mu soxna Xëri Pend Faal. Loolu kon xam ne ak bokk la ak jaxasoo la. Loolu bi Yàlla dogalee nag xame boobu ak jote googu, li ko sos mooy booba waajuram Cheikh Boubacar Penda Yéri day ànd moom maam xaali ma Jaxate ak kàngam yooyu, dañuy def maanaam fu dameel jóge, maanaam kàngamam yi ci réew mi da leen koy wax mu takk, ñu takk ànd ak moom. Ba ñuy def loolu ba Yàlla dogal ñu ñëw dëkk bu ñuy wax Kër Baba Alima, soriwul, ñu ngi fii ci sowu, mi ngi fii sowu Tiwaawan, moo Tiwaawan xam naa 4 kilomètre, yaakaar naa du ko war a ëpp, mbaar la cee topp du bari.
Bi ñu dajee foofu di ay kàngam, Maam Moor nag booba dafa baaxoo fu muy dem rek ñaare ci lu mel noonu day ànd ak sëriñ bi. Bi mu àndee ak sëriñ bi nag fa mu tekki fas wa, sëriñ bi nekk foofa, nekk fa fas wa di fa wéetal boroomam. Maa ci ni nga xam ne bii rek maa nga xam ne mbiram daanaka moom da koo jógaale. Bi Yàlla dogalee nag fa mu yor fasu maam Seex, bu waxtu wu jotee rek maam xaal daal di ne ana sëriñ, ñu ne ko sëriñ de ma nga fee ca biti. Mu ne nañ ko woo ndax waxtu wi ñëw na te man de moo may jiite. Maam Seex ni ko xaali baal sa pànk gi, sëriñ gune rekk la, bu julli jotee nañ julli. Mu ne man duma julli te jiituwuma. Ba nga xamee dogg na ca, ñu dem woo ko mu ñëw, mu jiite leen ñu julli. Maam Cheikh Boubacar Penda Yéeri mi nga xam ne moo doon barab, moo doon borom barab bii te sëñ bi fekk ko fi, Yàlla dogal mu doon ko ñaw, ku bëgg lu baax, ku ko yàgg làmbatu. Ba nga xamee ni bi gis na ni moom kii at yi bariwul ak maam xaali fa mu toll ci Yàlla, fa mu toll ci xam-xam, ay tolluwaayam ak maam Cheikh Boubacar, maanaam la fa daje ci ay kilifa, maam xaali mi jàpp ni moo ci raw. Mu def lii, maam Cheikh xam ni kii dugg na kese, mu daal di wéet ak moom ni ko man de dama bëgg am ak yow kóllëre, bis bu Yàlla dogalee ngay samp kër nag na nga ma seet si. Mu ni ko incha allah. Yàlla dogal ñu fas loola. Yàlla dogal ka mu jëkk a yor, waajtaay wa yàggul te kilifa ma ko def, booba ñëw fi maam Cheikh xaju fa. Waaye ba mu demee ba bëgg caa dolli keneen, mu jóg nekk seet si maam Cheikh, boobu maam Cheikh ma nga Pir, moom it ñu fal ko fa, ñu fal ko fa am sëriñ Pir. Nga xam ne booba dammeel moo ko jox dog booba. Ba mu ko fa fekk see, maam Cheikh yëgal ko waa dëkk ba ni am naa gan goo xam ne day bëgg naa ko ci feeñ lool, ndax ñor na ma lool. Ñu indil ko lu ne ca ngan ga, sëriñ bi nangu caa jëfandikoo dara. Taalibeem bi mu àndal mu ne ko demal ba foo xam ne déggatoo riirum dëkk bi, nga yalwaanal ma fa cere ak xorom ak ndox indil ma. Mu defal ko noonu, mu ñëw mu jëfandikoo ca loola. Ba mu ko ci jëfandikoo ba noppi daal di wéet ak maam Cheikh nag ni ko dëkk bi nag laa bëgg nga leeral ma nu mu demee ci yow. Mu ne ko dëkk bi day ab dog la boo xam ne dammeel moo fi fale, moo ko teg sama loxo. Mu ne ko kon nag kóllëre gi ma ñaanoon balaa jàll dangaa delloo dëkk bii ñi la ko joxoon, ndax ñooñu kat lu ñu la jox boo ko leen ko delloowul fii bu ëllëgee fu ñu ne fa nga leen di fekk delloo leen ko, te fa ñuy nekk bugguma yow nga fekk leen fa. Mu ne ko seedeel ne loolu def naa ko, bu soobee Yàlla bàyyi naa dëkk bi, waaye nag maa ngi lay ñaan bu ma bàyyee dëkk bi fu ma ne nga fekk ma fa. Mu ne ko loolu moom warlu naa la ko, loolu warlu naa la ko. Sëriñ bi ñu juboo ca loola. Bi Yàlla dogalee nag maanaam ba mu amee ku jëkk ci ni ma ko waxee, mbir ma gàtt, ba muy bëgg keneen nag maanaam ba mu ñëwee ca moom ba ñu ko fi ne loolu ba maanaam ba juboo ci loolu, looloo tax mu jóg fekk si ko fii. Ba mu jógee fekk si ko fii, defe naa ab yoor yoor la fi ñëw, tisbaar fekk ko fi ñu ànd ko julli, takkusaan fekk ko fi ñu ànd ko julli, timis fekk ko fi ñu ànd ko julli, gee fekk ko fi ñu ànd ko julli, ñu fanaanee waxtaan ci biddiw yi ba asamaan set fii. Fajar jot ñu bokk ko julli, yoor yoor jot mu def fi naafila, mu takkal ko fas, ñu ànd dem seenu xaali, ñu ànd dem seenu xaali. Ndax da koo wax ni ko dafa am foo xam ne dama faa denc sama ndey ak sama baay te bëgg bu ma fi jógee ñu yóbbu ma fa, ma bëgg nu dem nga ñaanal ma fa. Sëriñ bi ni ko loolu mën naa ko. Maam Cheikh takkal ko aw fas ànd ak moom. Ba mu ko takkalee fas yu ànd ak moom, dem ba won ko barab ba, mu sumi aw dàllam rëddal ko fa ko wër, defal ko fa lam ko fa defal.
Loolu day mooy cosaanul barab bi, maanaam ñëw googu ak noonu ma ko waxe mooy cosaanul barab bi. Mel ni sëñ bi am na fi juróomi waxtu ak i naafila akum panaan ñuy waxtaan ci biddiw yi. Loolu daal mooy cosaanul barab bi. Defe naa nekk bari na fu ñuy màgg lu ñuy màggalal sëriñ bi fi barab ci amuñu ca dog bu duufee noonu. Loolu daal waaw mooy li nga xam ne moom jëlee naa ko ci mag ñi, muy loo xam ne lu wér a wér la. Waaw, ci noonu ma leen ko nettalee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Doom bi Boubacar Penda Yéri la. Boubacar Penda Yéri moo ko joxoon Sëriñ Touba. Kooku mooy wax ci bande luy dégg. Bande bi defe naa mi ngi ak yéen. Xam nga jooju wax wër na tey li muy wax day naan lii may wax nag Sëriñ Touba moo ma koy wax. Bande bi man bokk naa ci ñi ko jëkkam doomi sëñ Amar Batoor ju ñuy wax sëñ Abdou Salaam Fall. Dafa amoon ak bëgg ci lool ci wàllu sëriñ bi lool ba ràññ ko ci. Amoon nag benn rajo sart ma ni ko defaral. Bi mu wàccee liggéey nag sëñ Mbàkke mii noo bokk benn baay, mu xam ne damay yëngu ci loolu, mu dajale band yee ni ma lii yaa nu koy gën a xam, seetal loo ci def. Ma def defe naa 160 laa ne ciy jox ci yooyu jamono. Ba may kii ba may seet band yee nag ci laa gis band boobee Abdoulaat Fall mu sëñ Amar Batoor moo ko intéressé. Sëñ Abdoulaat lañ ko tuddee, sëñ Abdoulaat ko yoroon, sëñ Abdoulaat Fall doomu sëñ Amar Batoor mooy laaj soxna si mu di ko wax. Soxna si bari na lool lu mu wax loo xam ne lii dëpp maanaam lu bare bare ba weddi na ci, weddi na ko wax ja, weddi na ko ci ni ka nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee. Moom nag moo teg lii lépp. Sëriñ dafa am lu mu ci tëb rek, waaye bi nga xamee ni fasante nag moom kóllëre ga ci Pire ca kër Baaba Alima, bi ñu delluwaatee ba yegg dellu ay Mbaakol ak Mbàkke Kajoor nag, foofee la ko maam xaalim ba Jaxate kala xamal ko ni ko Mamadou mun ko dama laa bëgg a jox sama jarbaat bii ñi man nag waxi soxna xarit laay wax, bii di soxna Marème Balla, ndax dafa jirim amatul kenn ku dul man, ma amoon yéene jox la ko. Xelam nag dem ca la ko maam Boubacar waxoon ni ko boo demee ba Yàlla dogal nga nangul ma ko lëre gi, loo jëkk am ci soxla nanga ma ko wax, dina la ca war dinaa ko def. Ca la takke aw fasam nag ñëw fekki sëñ bi Pire. Bañ dikkee dégg nga ñu yendu ca ngan ga, waaye ndab lu fa ñëw soxna xëri nee na sëñ bi du ca laal dara, da cay teg loxoom rek ñu fab delloo. Ba ca ngoon nag mu xamal ko ni ko damaa bëggoon nag nu waxtaan, ndax bu asamaan see kat damaa fas yéenee dellu, la nga ma waxoon moo ma tax a ñëw, waaye mënuma laa moomal dara nag li fekk yaa ngi ak ndomb ak tànk gii nga xam ne moom nga yor, ndax ndomb ak tànk képp koo xam ne kii yoral nga ko, boo lëgee fu mu nekk da nga ko fekk. Mooy wax li si sëñ Mbàkke wax rek. Loolu nag sëñ maam Boubacar tontu ca ni ko fanaan mi nii fanaan fii tey maag yow boolewuma ko ci moomeel gi nga xam ne gi maa ngi koy moom Pire gi nga ma fekk. Bu subaa damay wuti dëkk, waaye nag am naa ab dog boo xam ne bii bokkuma ko kenn ku dul sama doom, muy sama toll mu ngonal boo xam ne bii dañ ma koo daggaloon, muy sëñ suuf sëñ Pire yi. Waaye fa nga xam ne nii ne tam Yàlla dogal na mooy seenu xaali, sama waajur nekk fa, moom laa fas yéene soxna sama yaay mii soxna Penda Yéri, soo xamee ni jiitu na ma foofu laa ko fas yéene yóbbu, ñu ànd takk ñëw seenu xaali. Bañ dikkee mu ñaanal ko fi wéeru ci xewar ga ci siin, dagg naa ci barki dem ma nga sama kër. Bi ñuy jébli joxe kii rob Sëñ Moustapha Fall, te looloo tax ñu koy barkeeloo. Léegi nag mu xamal ko ni ko fa nga xam ni moom laa fas yéenee sanc nag, sëriñ bi ni ko waa nan yem fii, daal di tibb suuf ñaanal ko ni ko fooy sanc bu ëllëgee na nga fa na nga yóbbaale lii, boo demee nga sanc ko, loolooy sanc Pire gi. Bi ñu delloo ba nga xam ne loolu tas na nag, ba nga xam ne maanaam dellu nañ ba yooyu yëpp jeex, ci la maam boobu sëriñ bi waaje nag ñëw fekk maam Boubacar fii doon jàkk ji di dëkk bi. Waaw, kër gi nekk nii, mu nekk ak moom ci ngan ba def fi juróomi waxtu yooyu la sëñ Mbàkke wax. Bi nga xamee nag dem nañu ba nga xam ne Yàlla dogal na maam Boubacar fatu na, sëñ bi da ñibbi na Touba, ba nga xam fekk booba sëñ Amar Batoor doomam mi ngi ci loxoy sëriñ bi. Bi mu demee moom it ba nga xam ne nag sëñ bi ñibbi na Touba nag la ko Cheikh Modou Moussa Mbacké wax ni ko sëriñ Babacar Fall du moo doon moo yoon sëñ bi, mun ko am mun ko moo wàcc, mun ko am mun ko kon yaay des ca dëkk ba, mun ko am mun ko dellu ko moom i dëkk ba. Bi mu dikkee moom moo ko jëli fi, moom jële fi nag muy sëñ Amar Batoor bi nga xam ni maam Boubacar moo ko joxoon Sëriñ Touba. Waaw.
Waaw, waaye xam nga, waaw, léegi nag bi nga xamee ne loolu dama ko jël sax, waaye Jolof ji moo jiitu, damay doog a dugg ci sëñ Amar Batoor. Léegi bi nga xamee ne jox na ko ndigalul mu fekk ko Jolof, am ak moom 5 at Jolof, ba Jolof jeex, mu ànd ak moom nag am ak 15 at yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa am njaareem. Man mii wax ak yow nag booba rakkam ma nga ma la fa àndal, te booba sama ndey la yor man mii. Waaw, kon bu ko defee loolu moom la sëñ bëgg a wax. Waaye li ngeen bëgg a xam lépp daal mooy sëñ Amar moom la sëñ Tuubaa moom la waajuram joxoon sëriñ Tuubaa. Waaye maam Boubacar Penda Yéri nag la fasanteeg moom kóllëre ba mu jébbalu ci moom sax, jébbalu gu wér nag. Loolu dañuy bañ histoire bi gën a kii bi gën a lor rek, waaye loolu mën nañ cee wax lu bare bare bari.
Bi magam wàccee mu ñëw moom si dëkk bi, bi mu ko moomee, bi mu fi nekkee am at, dafa commencé di seet bëgg koo toxal, doon def ay listixaaram. Du bàyyi sëriñ noonu la demee woon. Waaw, di dem barab bu ne mu dem fa, jàng fa, julli fa, naafile fa, ba bañ woon ko fële mu yóbbu ko fa. Waaye dëkk bi fii la nekkat, fii la ko maam Cheikh Boubacar mi waajuram fi mu fekkoon sëñ bi, moom fii la dëkkan, fi moo nekkan jàkka ji. Li tax ñi defaat ko jàkka itam mooy jamono bi fi sëñ bi di jaar boo bi fi sëñ bi di fanaan booba fii moo nekkan jàkka ji, moo tax ñi dellusi ko waat ko mu nekkaat jàkka. Waaye doomam ci boppam sëñ Amar Fall mi nga xamante ni bii sëñ Touba ko seexal, sëñ Touba ànd naag sëñ Touba 20 at, moom moo koy toxal fële, bi mu fi dëkkeem at la ko toxal fële. Waaw, foofu loolu daal lañ ci bëgg na dolli. Waaw. Baay sëriñ mi nag daanaka lu bari lu ma xam ci moom laa ko xame, waaye fi mu toll at yi day bëgg kii, day bëgg kii lu bari yi léeg-léeg da koy fàtte, waaye lu bari lu ma xam ci moom, lu ma xamewul ci sama baay rek ci moom la, moom mi laa ko xame, lu bari xame naa ko ci moom. Waaw, loolu lañ ci bëgg na dolli. Maam Cheikh itam li taxan mu daan ànd ak Lat Joor booba dafa nekkan moom maam Xaalima Jaxate ak maam Cheikh Boubacar mi ñuy wax ak waajuru sëñ bi maam Mor Anta, ñoom la Lat Joor daan àndal buy tukki. Waaw, loolu moo waral leen seen daje boobee ci kër Alima, Baba Alima. Waaw.
Ab sët la ca, ab sët la ca. Xaali Sawaare ak Demba Sawaare ñoo bokk ndey ak baay. Xaali Sawaare moo sanc Siinu Xaali, Demba Sawaare moo sanc Guumoon. Guumoon googee nag moom moo. Waaw, dégg nga, ñooña ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Xaali Sawaare moomee moo jur moo kii, waaw ko moo jur Matar Xaali Astaba. Matar Xaali moomee nag moo jur Cheikh Boubacar Pende Yéeri. Waaw, Matar Xaali moo jur Boubacar Pende Yéeri. Waaye ñaar ñu Xaali Sawaare ak Demba Sawaare ñoo bokk ndey ak baay. Xaali mooy Siinu Xaali, Demba mooy Guumoon. Waaw, noonu la ñuy demee. Waaw, léegi nag fii moom ngonalul baay Seex, ngonalul maam Seex la, waaye Siinu Xaali googe mboolem ñamu bokkal askan ñoo fa daje ci moomeel, waaye lii nag moom dogub boppam la. Waaw, lii moom dogub boppam la. Waaw, moom doomam rek wulëb sëtam. Waaw, wulëb sëtam. Waaw, jàmm gën goo dégg ci gii la jógee. Li ci waral siiw gi nag mooy dafa joxoon Alaaji Malik ab tool, ni ko ku am fooy jaamoo Yàlla war ngaa am fooy liggéeyee. Ni ko dinaa la jox foo xam ne bu ma fi jóge woon tey sama doom du ko dindi. Daal di fay dagg ab tool jox ko, mu di ca woo ay taalibeem, ñii di jóge Ndar, ñii di jóge Ndakaaru, ñii di jóge fu ne, ñuy jóge di jóg nekk ci toolub jàmm gën bi. Loolu siiwal jàmm gën ba am na ay turandoo yu bari. Am na dégg naa jàmm gën Ndakaaru, dégg ko Ndar, dégg ko ci barab yu bari yëpp nag. Alaaji Malik am gi mu am ab tool fii ci jàmm gën, ñuy ñëw ci tool boobu daanaka turandoo woo dégg fa ne fii la jóge.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di rafet lu baax teewaay bi. Fii nag barab bu sell la boo xam ni lépp lu ñu defal Sëñ Tuubaa rek fii lii la gën a fonk, muy jàkk ak jumaa.
Mbokk yi fekk si woon ay sëtam toppatoo ko ba mel nii, muy defar ko, toppatoo ko ba mu mel nii. Kon ñooñu aussi ñi ngi ko joxal seen loxo, muy ko mel ni njabootu sëñ Omar Batoor Fall, ku ci mel ni sëñ Issa Fall, Baye Abdourahim Fall ak mag ñooñu ñoo toppatoo barab bi ba mel nii. Sëñ Tuubaa nag fépp fu mu laal, fu mu jaar moo gën fu mu jaarul, lépp lu mu laal moo gën lu mu laalul. Kon fii barab bu barkeelu la, ñu fonk ko baax. Yéen ñi fi ñëw it ñu ngi leen sant di xeeñtu, ndax bërëb bi su melee nii am na loxo ñu ko jaare. Moom dan Fall ñu sonn na ci lool ba ak fii ak ñeneen ak ñëpp def seen loxo. Kon yéen bu ñëwee di xeeñtu fi sëñ bi jaar ba ak si fii, ñun dañ leen sant di leen siyaar, di leen xam ne nag li ngeen def lu rëy la ci ñun, rëy ci dëkk bi, rëy ci dëkk bi. Sëñ Mbay, sëñ kii, sëñ Abdou Jaxate sàng laa ko woo, mu xam ne sëñ boobu moom ko kóllëreem la, boo xam ne diggante, waaw, wax naa ko léegi, mu leer na ma, nee na ma sëñ Mbay Jaxate waajur bu jigéen jarbaatu sëñ Cheikh Boucar Fall benn yéer la. Sox wax na ma lépp, nee dafa jàpp su kon sax mu woo la, mais dafa jàpp. Waaye daal li ngeen def nii rafet na lool, am na solo. Kon nag fii dëkk barkeelu la, ñu bari xamuñu ko woon nag, waaye dégg nañ ko, waaye bu ñëwee fii indi seen télé leer ko ba ñëpp dëkk ko, ñu gën a xam fonk dëkk bi. Ki fi nekk kilifa du sëñ Amadou Batoor, kenn ëpp ko ci sëñ Tuubaa, kenn maanaam mbir la moo xam ni nit ñi nag léegi dañuy médiatiser mbir moo ëpp, waaye cëram da koo nëbb, da koo nëbb. Ñu bari nag seen cër dañ koy yëkkati di wane puukarewu, waaye mu li am sëñ Tuubaa néew na koo ci am. Waaw, ndax moom kooku moom mu ñu xamal ko ndax ab jigéenam soxna Xari Penda, macha Allah, am na fa njaboot ci xur Mbàkke ak ci guy tex googu yëpp, njaboot sëñ Tuubaa la ñuy ak am na sëñ bi juróomi bant, juróomi bant. Kon fii ñun kenn ëppale wuñ ci yoonu sëñ Tuubaa, dëkk bii kenn ëppale wu leen fi ci yoonu sëñ Tuubaa. Ñi fi nekk ni ñi fi des, ñi fi nekk nii di sëti sëñ Batoor, ay gor lañu, ay julli lañu yoo xam ni jàng ak julli julli sew naq dong lañu am, kenn du leen dégg ci lenn. Ñu dëddu àdduna, ñu jubal àdduna nag, jàng, julli, daara. Dëkk bi am na lu ne, am na ay daara alxuraan, am na ay foo xam ni fa xale yi jàng yëpp. Dëkk li bii xam daal yar, jàngale, liggéey, li am Tuubaa moo am fii. Li muy ndaw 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 am na internat, juróomi daal daara ak fi xaw ma ñeent. Ku amul kenn koo xam ne dëkk nga sënc biir gi ñu dégg la fenn lu ci dëgg. Tuubaa lañ copier, Tuubaa lañuy roy. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waa kër sëñ Tuubaa yi aussi ñëpp ñëw na fi. Waaw, dëkk bi ku fi sëñ Tuubaa, ku fi yóbbu sëñ Tuubaa bu dee bu ñu bari ñëw na fi. Waaw, sëñ Mor Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Basirou, sëñ, waaw, ñëpp ñëw nañ fi. Dëkk la boo xam daal ñëwuñu kenn ci sëñ Tuubaa, ndax cëral nañu dëkk bii nag. Ñun nag aussi xam nañ ko, ndax tund wi ñu nekk yàlla xam ne dañuy ñee, mais ñëwuñu kenn. Kon xam na ne sëñ Tuubaa jaar na fii. Dëkk yu wër sëñ bi mooy seen référence, lu ko waral jaar gi sëñ Tuubaa jaar. Waaw, donc kon nag yéen sant na leen, gërëm leen. Yàlla seen télé bi yàlla def ko télé bu gën a mag, mu siiw ak yàlla barkeel ko. Tànk yi ngeen dox yàlla barkeel leen, may leen fan wu gudd ak wér, ba li ngeen yéer ci yoon sëñ Tuubaa ngeen àggale ko. Ndax yéen yoon bi ngeen jaar kat foofu la. Ku xëy ci sëñ Tuubaa di ci gont, kenn gën la xëy, kenn gën la ngont. Sëñ Tuubaa dong fi nekk lay nekk fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa am tuuti lu ma bëgg.
Ñëw gi fi Sëriñ Tuubaa ñëwoon, Cheikh Amadou Bamba, booba mu nekkoon jàkka. Maam Cheikh Boubacar mu ne booba li muy doon tànk guy gi nekkoon fii, am na benn doju mbéy bu fa nekkoon, moo doon ab jàppukaay maam Cheikh Boubacar Penda Yére. Kër gi it foofa la nekkoon. Bi nga xamee sëñ Omar Batoor ñëw na fi, fii lañ daan julli ayit ci barab bii. Baay Baye Issa baayam wax na ne mu ne julli nañ fi xeet, julli nañ fi xeet, julli xeet ba noppi mu ne leen barab bii na ngeen ko fonk, ndax Serigne Touba julli na fi juróomi waxtu. Loolu mooy li Baye Sëñ Mbàkke Taal doon wax léegi. Kon cosaan li mooy loolu. Bi mu fi jógee itam mboolem doom yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp, kenn ku ne amoon nga yéene defar barab bii. Ki ci mujjoon muy Baye Abdourahim Fall di Baye Mahmadan mii, bi muy dem bàyyi na fi 100,000, ah mu ne bi muy dem bàyyi na fi 1 025 000, ne nañ ci defar barab bii. Gone yi nekkoon ci dëkk bi daana doon nañ ci yëngatu, waaye dañ ko miir woon rek, boobu miir bu gàtt rek. Ginnaaw bi la fi mel ne mbokk feeñ, mbokkum taalibe moo xam ne nangul ku ko tudd sax, doxale ko ci Mahmadan mii ak sëñ Mourtala Fall mi nga xam ne mooy doomi sëñ Omar Bato ak soxna Oumy sëñ Modou Moustapha, mu wax ko Mahmadan mii, mu ne nañ toppatoo liggéey bi ba mu yegsi fii mu yegsi. Kon loolu it war na ci sant Cheikh Mahmadan Fall mii, di sant ki nga xam ne moo ko defee te bëggul ku ko feeñal. Yàlla na ko yàlla doolu xéewal. Ñi ci yëngatu ñëpp it yàlla na yàlla doolu xéewal ba ci waa Khidma 28 TV gi nga xam ne ñoo ñëw fas yéene ko tasaare. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a jël di ko siiwal, di ko xamale liggéey Serigne Touba bi mu mag bu tedd bii ci Touba Santhie Pire, ñoom it nee na yàlla na yàlla doolu xéewal. Mu ne li liggéey Serigne Touba siiwee, yàlla na leen seen télé bii siiwee, ci yàlla watu leen, sàmm leen. Mu ne sant nañ waa dëkk bi itam, sant nañ ñëpp, ndax ñëpp ay taalibe lañu. Waxtu woo tuddee Serigne Touba, lépp lu waay nekkoon mu bàyyi ko ñëw ci loolu. Tey jii nee na xam naa ñàkk gi ak gàttaay bi moo tax ne kon fii dina fees del ci wax naa leen ko ci yoon wi it, nee naa leen dëkk boobu ngeen jëm moom bokkut ak dëkk yi ngeen jaaroon yëpp. Waaw, ñëppi taalibe lañu, kon loolu lañ firndeel. Mu ne keneen ko am loo ci dolli itam nga dolli ko ci. Waaw, bisimilah.
Bi yéene yi bari na, mag ñu bari jaar nañ fi yéene ko, mel ni yàlla da ko dogalagul. Sama waajur maanaam mu ñoroon ko lool, mu bàyyi woon fi xaalis dénk ma ko ni man taxaw defal ma ci lii, fexeel ba ñu defar ko. Mel ni dara mënta sotti, ba ñu móol fi def fi lu nekk dara mënta sotti. Sëñ Mourtala Fall ci côté sëñ Abdou Wahab, waaw, mu boole mu wax ko ni ko am na ku baax koo xamante ni bii dafa am barab yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na fa te kenn defaragu ko, yooyu daal lay am yéene di ko defar. Ñu ko mun ko ñun am nañ benn suñ dëkk. Kam fi yebal bi mu dikkee mooy architecte bi ku tudd ko sant Diop Muudu. Bi mu dikkee ñu ma won ko fii, mu ni ma noo loo ci xalaatoon, ma ne ko defaroon nañ fi plan, ma won ko ko, mu daal di ko yóbbu defaraat ko, yónnee ma ko ni ma baax na, ma ne ko waaw. Mu ni ma luñ ci lu ci lu lu ci lu luñ fi nekk def ko ci, waaye lu ci manqué moom moo koy def. Noonu lañ ko toppee di ko topp di ko topp ba liggéey bi jeex. Ba léegi comme ma booleel laa xam, waaye ka ko doon financé xaw ma ko, boobu laa gëj a xam ci ñoom dara. Kon boog lu sëñ Touba andi woon loolu rek laa bëgg na leeral, maanaam damaa doon bàyyi sëriñ sama mag yi loolu la doon wax, ma doon man ko loolu laa bëgg a leeral, waaye bokku noonu lu ñuy wax. Man lii rek laa bëgg na leeral ni ki nga xam ne moo feeñ, sëñ Touba moo ko yebal, maanaam mu dikk fere fi, tudd fi, indi fi millions yu bari def ko ci di ci def. Musuma dégg ak moom téléphone, musunoo wax, ki mu booleel rek, ki mu ma booleel rek laa xam, te kooku it ba mu jeexee ba léegi mun mu koo dégg fenn. Doo xam ay nit la wala loo xam lu wala.
Benn sëñ Abdourahim mooy bàyyi sëñ dan mii, da ci am taxawaay boo xam ne bii moom dan moom rek laay séddee, waaye loolu dafa mel ni yéene yi sëñ Abdourahim laa wax ni moom la dan yegale. Donte nag sëñ Isaa ak ñoom ñëpp, sëñ Abdourahmane ak ñoom ñëpp jaar nañ fenn, ku ne yéene na ko, waaye nag borom daa ñëwagul woon. Sëñ Fallou muy fi nekk daana ko wax di dem moom sëñ Abdourahim am koo xam ne kii day daw topp ci moom ba jub ko ayu ko, sëñ Abdourahim gestu ko, mu taxaw ak moom ni ko ndax xam nga fi benn barab boo xam ne sëñ Tuubaa mos nañ fee julli te defaruñu ko?
Mun ko waa am na fii de, saa boo dikkee moom la ko mun ko waa baax na dinaa ñëw wañu ko dem. Booba la noppee xam ci moom dara. Loolu laay seede ni moom nag la Yàlla wàcce ci dan mii mu taxaw taxawaay bi nga xam ne bii moom la bàyyee yéene woon. Yal na Yàlla ak yonent bi doon la am dimbali. Xam naa ak ku ko mënti defar itam ñun moom amee nañ ko njukkal bu baax a baax moom mii, ndax ab taxawaayam rafet na ci lool nag.
Nga xam ne mooy Serigne Pire Khady Amar Fall mi nga xam ne mooy sunu maam, sunu yaakaar nag mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Moom it lañuy topp ab liggéeyam ak i tànkam, waaye mu mel ne tànkam yooyu ñuy topp ak ab liggéeyam yëpp dañ ko jaaral li ma leen waxoon léegi wat ci watit bi ngeen demee léegi dama leen sëñ Modou Fall Xasaayit mii ngeen fekk mu yor daara Alxuraan ji, loolu du nekk hasard, ndax sëñ Modou Fall Xasaayit ku ne xam na ab liggéeyam ak fi mu bàyyi ko. Waaye loolu la ñu wax lépp moom la ñu wàcc waat léegi ci sëñ Pire Boubacar Penda Yéri mii nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey jii, wàccuwaayam ak taxawaayam. Waaye lu jiitu loola mooy Serigne Pire Khady Amar Fall. Maa ngi koy wax léegi docteur Mame Balla, man ko léeg-léeg nit ñi jaawale wax ni bi sëñ bi ñëwee fekk sëñ Tuubaa, man leen de sëñ bi ak sëñ Pire moom bu dee Xaali Amar Fall lañ jubloo wax, fekkante bu fekk Serigne Touba, ndax jiitu na ko fi lu yàgg yàgg yàgg. Kër Xaali Fatimata gi ñu bàyyi ko sax moom ak Tiwaawan lu yàgg. Ca it bi ngeen ñëwee léegi wax nañ leen barab boo xam ne maam Seydi Hadji Malick ca guy gu mag googu ci kër Xaali Fatimata, wax nañ leen ni ñëw na fa ci kër Xaali Fatimata. Serigne Touba itam ñëw na fa. Loolu ña mag ña koy nett ñoom seen way juróom leen ko wax, loolu moo nu jiitu. Loolu yëpp nag li ñu ko bëgg a waxee mooy kañ ci sëñ Pire Xaali Amar Fall, ndax bi muy ñëw fii di leeral alxuraanu karim di ko jàngale ci 1603 la fi ñëw Pire, ba 1611 mu taxawal fi jumaa ja. Dafa mel ni loolee moo firndewu ci lépp. Dana taarixu fii ñu wax itam wax nañ ni Pire la sëñ bi fekk ki nga xam ne mooy maam Boubacar Penda Yéri ak lañ nañu nett histoire ba la ca xew lu du jar di ci jaaraat. Waaye loolu yëpp lañ ci bëgg a tënk daal mooy ànd lu mën a xew mag ñooñu Yàlla nañ leen Yàlla fayal. Lu baax rek lañ mës a nekk. Wax nga léegi ci ba nga fekkee daara Mafatihul Bichri kuy jàngale Alxuraan nga wax ne lii mooy li gënal Sëriñ Tuubaa, ci la mës a nekk, ci la mës a nekkalu. Ñoom ñooñee nekk la ko tàmbalee sëñ Pire ba ci ki fi gën a doon ndaw fii, ngeen baal ma ci déggin wi, ñëpp ci loolu lañ mës a nekk. Ñëpp koo gis sëtu Sëriñ Pire mu nekk ci leneen rek jàppal da caa jaar, waaye fa mu jëm di fa mujj rek mooy loolu ñu waxoon. Te loolu nag moo may Sëriñ Tuubaa ndam yi mu am ak cër yi mu am yëpp mu ngi ko amee ci Alxuraan ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal loolu lañ ci doon tënk. Xam naa du jar di gën a détaillé nag di duggaat Pire bala maa gars yi wax ne waxtaan daa mujj far Pire loolu lay daw. Kon ñu ngi leen santaat baax, leen gërëm, di sant baax Alaaji sëñ Mbàkke mi nga xam ne nag mooy jëwriñ ji yor liggéey bi, di sunu mag ak mboolem mag ñi fi nekk, waaye bàyyi sëñ Mbàkke Taal di ziar tam, di profité di ziar njabootu Sëriñ Amar Bato gi nga xam ne soxna Ummi moo dox seen diggante ak Sëriñ Tuubaa, ndax soxna Ummi sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha Cheikhul Khadim. Kon nag loolu lépp li ñu waxoon ca la mu façon ca kóllëre rek dikk na ci barab yëpp. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di sant Baye sëñ Mbàkke Taal mi nga xam ne mag mu baax mu nangook taalibe sëñ Mame Balla nga koy wax léegi. Bi ñëwee mu ne ma ndax sa Baye sëñ Mbàkke nga mën ko mu nga fa ba tey, mu ne ma ku baax, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, yàggal na fi ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Kon sëñ Mbàkke.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.